Simlaay maa ngi doore.
Léegi dañuy dugg ci affaire mystique yi. Dañ lay gis wala doon nañ la gis bu mbër yore benn sengoor wala mu yor benn leget wala mu yor benn béjjën, nga ni di sengoor nangam la wala béjjënoo sàngam la. Loolu foo ko jànge?
Loolu maa ngi ko jàngee fi ma juddoo, ndax man sama maam bi jur sama yaay boroom xam-xam la woon, ab rëbb la woon, ñu koy wax Mbay Koddu, ñu gënoon ko xam ci Lat Sukaabe, muy ab séréer dëkk bu ñuy wax Jaxaaw Saalum. Lépp lu mbër di takk ci àddina ci gàllaaj am naa ko ba am lu ñu amul. Kon bu sengoor gi génnee dinaa xam sengoor gi, ndax léegi la, waaye bu jëkk gàllaaj gu nekk am na sant wu koy liggéey ci dëkk. Ndax manque ak cawaare bi ma gisee Pape Diop yor ko Baston, moom laajuma ko manque ak cawaare fu ñu ko liggéey, mais dama ko laaj bañ ne ma ñu ngi koy defar sanc bu ñu ngi koy liggéey dëkk bu ñuy wax sancu Tabanaani. Sancu Tabanaani mi ngi nekk ci boo génnee Koungheul, da ngay génn Koungheul, génn Koumpentoum, jaar dëkk bu ñuy wax jam-jam. Foofu jam-jam benn sëriñ bu ñuy wax Alaaji Mudaay Kan daana gem Mor Fadam moo fa nekkoon. Dem ci ëmmandata soirée, mooy ràng mi nga xam ne ay pitaaw lay doon ba yëg si fii nga di ko ràngoo mu tëdd sa wet ak ndijoor. Kooku bi ma gisee Pape Diop yor ko te ma xamoon ko, foofu laa ko wute ji. Boobu ñi sant sawa soirée ñooy defar manque ak cawaare.
Sengoor lu muy jariñ sengoor?
Sengoor nag léegi xam nga xele yi sax am na ci sengoor yoo xam ni amul benn njariñ, mais sengoor bu njëkk dëgg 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 dëgg, sengoor goo xam ni dañ lay wax ne kii desu càngaay lay doon, càngaayal wolof lay doon, wala càngaayal làkkat, wala càngaayal góor, wala càngaayal aat. Wala aat nag mën na doon aat bu góor wala mu doon aat bu jigéen.
Lan mooy aat?
Aat mooy koo xam ni duggagoo néegab góor wala jamoo goo tuñ. Bu dee jigéen day jamu tuñ, bu dee góor ñu dugg néegab góor, maanaam gaañu te duggoo néegu góor, kooku mooy aat. Càngaayam am na. Wala ñu ni lii càngaayu ku dul gis la, wala ñu ni lii càngaayu ku mënta wax la, wala ñu ni lii càngaayu ku mënta dox la, wala ñu ni lii càngaayu ku amul loxo la, ndax nit dana am loxo te du ko mën a jariñoo. Wala ñu ni kii càngaayu benn bët la, wala kii càngaayu benn tànk la, wala kii càngaayu ku génn àddina mardi la, wala lii càngaayu ku génn àddina talaata la. Càngaay la nag la ca des Yàlla baaxee la nga fexe ba am ko. Kooku daanañ ko def sengoor goo xam ni gii daanañ ci def suufas wel, dañ koy sox. Am na ay béjjën yu ci daal la ngi béjjën yooyu day doon béjjën boo xam dañuy wax ne kii béjjën ab dëj la, xar mu ñu rey ci dëj wala nag, wala muy xar mu ñu rey ci ngénteel taaw, wala taaw bu góor mbaa taaw bu jigéen, wala ñu ni kii ku juddu alxemes la bët set di àjjuma, wala kii bëccëg la juddu, wala kii guddi la juddu. Parce que daanañ soxla béjjënu xar moo xam ni mii ki nga xam ni moom la ñuy ngéntee xar moomu dafay liir bu juddu bëccëg, bu doonee góor kooku ñaare béjjën boobu am na luñ ciy def, soo àndeek béjjën boobu di wut ndam danga ko am.
Kon loolu yëpp ay tegtal la.
Loolu lépp ay tegtal la.
Soow bi waa Fass di xëppoo, soow ban njariñ la?
Waaw, soow nag dafa yàgg Fass, ndax xam nga toj ndaa yéeg, gis nga yéeg ci stade ca peelu toj ndaa, booy bambara ko jëkk a def ci làmb ci Sénégal. Mais soow dafa am baatin, ndax boo xoolee liir bu juddoo tey, li ñuy jëkk a wax ndey ji na ko nàmpal. Liir bi day juddu léegi, ñu for ko sang defar, ndey ji sangu, ñu pikir pikir tétanos faj, yaay ji uuf liir bi, mel ni liir bi am naa ak moom 5 at, daal di ko jox ween yi mu seex. Léegi nag parce que soow mi ngay sotti ko mën na doon sarax, ndax am na sarax boo xam ni ci sa bopp nga koy def yow sa yaram, am na sarax boo xam ni da nga koy jox nit, am na sarax boo xam ni ak jur nga koy jox, moo xam aw fas, moo xam xar, moo xam bëy, moo xam giléem. Am na sarax boo xam ne la nga koy def léegi ci mbotab xar bu juddu léegi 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 di jóg di daanu, kooku ak takka lay doon.
Njariñ bi lan la, njariñ bi?
Ah non, dafa bari, parce que boo xoolee xam nga ni mbay gi la Tigre de Fass, bu ñu masaa dem ba diggante 5 heures ak 6 heures, Babacar yéeg ne cëpp yor juróom benni sengoor, ñoom Mbiita Njaay, ñoom Pape Kan Ndoob, faga 1 faga 2, Ñoom Birahim Ndiaye, ñoom Tubaabu Joor, yaa ngi dégg, ñoom Mor Nger, consort yooyu dar ko. Ñu naa fu Mbaye Guèye di jaar, ñu naa Mbaye Guèye buntu bii lay jaar, ñu naa buntu bii lay jaar, buntu bii lay jaar. Loolu jaroon na milliard. Mbaye Guèye mérité woon na. Mbaye Guèye ak Robert ak Papa Kane ak Boy Bambara ak Pape Diop, ñoom race boobu jaral nañu fay 300 millions.
Jaroon nañ fay 300 millions. Gis ñu gis yenn mbëri sax léegi dañuy dem ci boutique bi jënd benn seen butéelu meew rek xëppoo ko wala.
Non, ñooñu dañuy caaxaan rek. Moo taxit gis nga ko, bés bu ne nga gis ku ñu dóor mu jaaxaan wala ñu daan la jël bu rëy. Soow moomu Mbaye Guèye daa sotti ko ak soow mi Boy Bambara daa sotti ko, soowam Faas mi doonu tën soow woo xam dañ koy jënd ci bitig wala meew wala soow booy dem ci boutique bi jënd ko. Soow moomu dafa am, dañ ko daa topp ban nag lañ koy ratte wala ban xar lañ koy ratte wala ban bëy lañ koy ratte, ban couleur lay yor, ban bés lañ koy rat, buñ koy wayal ndax dañ koy wayal teg ko ci suuf, ndax dañ koy aj ci kaw ba mu way ñu denc ko. Soow moomu doon soowam caaxaan. Ñii nekk ci làmb ji léegi amuñu sëriñ, ñi ci am sëriñ mutuñu fukk.
Tuus, des fois damay dégg mbër tuus, ñu ne ba ñu daan ko, ñu ne ba mu tuusee lañ xam ne ñàkk na combat bi.
Xam nga tuus léegi buñ ma doon laaj ñan ñoo dese tuus ci Sénégal, damay wax séréer yi doo nga dese tuus ak écurie Fass ak Modou Lo ak Balla Gaye, wala nga ne tuus Pikine na ko dese ak écurie Fass ak écurie Waalo. Boo xoolee léegi wolof yépp fekk nañu séréer yi ci seenam tuus. Njuux bi séréer yi def ñépp moom la ñuy def léegi, parce que jànguñu ko, parce que tuus dañ ko doon jàng. Maam góor gi Njaay bu daa tuus dañ koy seetaan, Mbay Géey bu daa tuus dañ koy seetaan, Papa Kan Caaro yi bu daa tuus dañ koy seetaan, Pape Diop am tuusam menn la woon ci àddina. Mais day am tuus moo xam ni su ko mbër tuusee nga xool na tànk yay dale, xool bunt ba mu génnee, xool temps ba mu commencé tuus, xool la mu indi, nga xool ay bëtam, xool bopp bi, xool yaram bi, xool loxo yi, déglu ndënd mi, mu xool bopp bi, ci ngay xam ne kii indi na njàmbaar, indi na fit wu dëgër, indi na ndam. Am na tuus moo xam nag bu ko mbër tuusee, ndax mbër dana am, dana téye làmb ci loxoom ba dugg ci biir géew bi, ragal dab ko mu dugg ci stade yokki. Loolu la wolof di wax yokki. Bu tuusee nga xam ni kii am na benn bés benn mbër dafa tuus, ma ne leen gaa yi kii tey mu dégg mu ñël, te boobu mës ta dégg mu ñël. Waaw, tuus dafa am solo ci làmb. Tuus dafa am solo parce que boo xoolee ndënd miñ la daa tëggalee dafa am lawbe bu ko yat ak waxtu mu ko yat. Bëy wi ñuy foore der bi, bëy wu jigéen lay doon te dafa am couleur bu mu yor. Ban bés la ñuy rey bëy wi? Léegi da ngay gis kuy tuusal, kuy fooral sa mbër ay dënd wala ngay fooral sa géer ay dënd, dem rek ramasser ay der. Déedéet, dañ la daa wax làmb mu mag mi, der bi koy foor bëy wu ñuul lay doon wu jigéen. Bés sàngam nga koy jënd, rey ko bés sàngam, sarax yàpp yi nangam wala nga toog koy ceeb. Gorong bi der bu mel nangam, bëy bu mel nangam a koy foor. Ndeer gi der bu mel nangam a koy foor. Tu mbëng-mbëng gi der bu mel nangam a koy foor. Ndeer bàll gi der bu mel nangam a koy foor. Xiin gi der bu mel nangam a koy foor. Booba loolu moo amoon. Galen yi doo dem rek ci jaaykatab soccu jënd say galen, déedéet. Galen yi daf lay jaral dugg sareet wala nga war oto dem ba tubaab jëlaa wala nga dem mbijjëm wala nga dem déndéy suñ dëkk wala nga dem Tayba wala nga dem guy gi wala nga dem kontor wala nga dem Pade wala Njolofeen ca àll ba, ñu seet bés bi nga xool galeni sump yi ngay gor wala le galeni Dakar loo koy jënde, ndax wóor nga koy jënde, ndax suukar, ndax xaalis nga fay suul, ndax wëttéen, ndax da ngay dagg say we, ndax da ngay dagg sa karaw, ndax da ngay dagg say téere ci sa mbubb, wala lan ngay def fa nga koy jënde, fa ngay gas nga xam ne ay sangaleñ danañ fa ñëw, ay gunuur dana fa ñëw, ndax ceeb nga fay sotti. Loolu lépp dafa amoon. Nga dagg galen yi di ko weer ko, defar ko ba mu àgg. Ndënd mi ñuy tuusale champion ak ndënd mi ñuy tëggale buur ñëpp duñu ci gis. Bu njëkk ndëndi buur ak ndëndi champion dañ koy créer ab néeg spécial boo xam ni saa bu ñu bàkkee ba pare dañ koy dikk dugal ci biir tëj. Mais ndënd moo xam dana tëgg ndaw rabbin, tëgg loo làmbe, tëgg caay ca gin, tëgg ca gun, xaw ma noonu ko gone yi waxee.
Am na solo. Caxagun.
Ah.
Caxagun.
Caxagun. Yooyu ndënd du tëggal buur, yooyu ndënd du tëggal champion. Donc loolu moo amoon bu njëkk.
Am na beneen affaire tamit bu ma ci gis, mbër bi su tuusee dem ba ci ndënd bi, ci géwél bi jàpp ci ndënd bi, bant yi ñuy def ci ndënd bi noonu ñuy jàpp si ñu koy tëggal, loolu fan la jóge?
Waaw, loolu mooy li muy téye, mooy peeg yi. Loolu buur yi ñoo ko daa def. Xam nga làmb yëfi buur la. Làmb du ay caaxaan, làmb du fo, làmb yëfi buur la, yëfi noble la. Bu njëkk bépp mbër boo xam ni ci àddina yaa ngi bëre am ngaw bàkk, nungu naa nga seet mbër yi bëre te yépp li may wax ci télé lay waxee. Amul menn mbër ci àddina mooy dem tey ci làmb ji ñi nekk en activité ne ko luy saw bàkk, mu wax la ne nangam lay bàkkoo. Amul. Xam nga luy aw bàkk?
Ñi nekk en actualité.
Amul benn mbër ci ñoom booy dikk ne ko lan lañ lay bàkkee, mu ne man nangam mooy sama bàkk. Amul benn mbër tey. Mbay Géey dafa amoonu bàkk, Maam Góor gi amu bàkk, Bosco amu bàkk, Abdourahmane Ndiaye amu bàkk, Ibra Ndiaye amu bàkk, Paate Diop amu bàkk, Thiaw Mbaaw amu bàkk, Sengi gi Diouf amu bàkk, Birangaan Siis amu bàkk, yaa ngi dégg, Modou Kan Caaroy amu bàkk, Seeni Mbay Ndiaye amu bàkk, Thérèse Ndiir amu bàkk, Cheikh Mbaba Sow dafa amoonu bàkk, yaa ngi dégg, Papa Diop amu bàkk, Papa Kan Caaroy am bàkk. Mais tey amu ci ñoom bàkk yi ma lay wax nii. Wax la Cheikh Mbaba Sow géwélam bi ko daa tëggal moo ko daa bakk, daggat ko cee daggat, mu ni seexoo yàlla ngay defal, daggat ko cee daggat, mu ni seexoo yàlla ngay defal. Saa bu ndënd mi, saa bu tama ji waxee loolu, ñu xam ni Cheikh Mbaba ngi dugg ci géew bi. Saa bu ñu dóoree dënd yi, su bos ko taxawee ci ginnaaw làng gi, ñu dóor golo wàcc leen seen moroom yéeg, sunkaañ sunkaañ, golo wàcc leen seen moroom yéeg, seen moroom yéeg. Bos ko taxaw ni golo, bu nee golo waa Pikine di ko dégg.
Am na solo.
Golo wàcc leen seen moroom yéeg mooy yéen ñi yoroon yëf yi. Comme tey nga ne roi des arènes delloo ma ko, ñëw naa, mooy sunkaañ sunkaañ, golo wàcc leen seen moroom yéeg. Mbay Géey fu ñu mës a dóore mbaara bukki, xam nga faas mbër yi fay bëri yépp dañu waran bu ñu leen fayee 50 millions, ñu jox Mbay Géey 3 millions. Faas lu fa nekk Mbay Géey ak Maam Góor Géey ko fa def ak Faal Ibrahim Faal booy naar. Mbaara bukki ñoom moomuñu ko. Bi ko Mbay Géey di bàkkoo, ñenn ñi judduwuñu, ñenn ñi seeni bokk mësta bëre, xamuñu luy làmb ci àddina. Waaye bu ñu mësaa dóor mbaara bukki, ku gisul mbaar dégg ak sabam mbaara bukki, parce que xam nga ni bukki bu sabee tëngéej nga nekk ti leen di ko dégg. Kon dégg, kon gisoo mbaar waaye dégg nga sabin wa. Yooyu moo doon yooyu ay affaire la. Dafa am harmonie ci làmb neexoon.
Ci tënk.
Mais làmb léegi xaalis bi ay milliards dugg na ci, mais amatul njariñ, amatul benn sarma, amatul caaj, amatul feeling. Mbër yëpp benn tuus ay caxagun wiccax seen loxo yi ci kaw benn tuus boobu, loolu dafay tuus, loolu du dara.
Am na solo. Léegi ci tënk rek, mbëru démb yi ak mbëru tey, ñen ñoo dàq bëre?
Mbëri démb dàq bëri 10,000 yoon, duñ seen moroom.
Fecc fecc moo xanaa ñee ko dàq moom.
Déedéet, ñii mënuñoo fecc, li ñuy def du feccam làmb. Boo xoolee ci télévision nationale RTS, am na lii ñuy wax tuus, am na ci yu bari duma ko wone parce que du tuus. Am na ci ñooñ seen fecc duma ko wone parce que wóor na ma ñu fecc ñu peccam làmb. Mbëri démb dañoo mën a tuus, mën a bàkku, mën a fecc, mën a bëri.
Am na solo.
Xoolal ku mel ni Maam Góor gi Njaay, 100 et quelques combats la bëre. Maam góor gi bu daanee ak bu daanoo, bu dimanche bu ñëwee stade, àddina bépp dañuy ñëw. Maam góor gi daa boo masaa tëgg maam góor gi mu daan mbaa mu daanu, da ngay dem boole ñaari ginaar, ñaari mbër yoo xam ni kenn xamu leen, daal di ne maam góor gi mooy bàkku si. Bu ko defee léegi boobu jamono ndeysaan ndikku ci ndeysaan mère Leena moo daa jaay photo yi boroom këram, moo daa takk watiir bi wër Ndakaaru ne maam góor gi Njaay mooy ñëw bàkku si arène sénégalaise. Nit ñi 98% yi maam góor gi la ñuy bëgg a seetaan. Moo tax 3 heures ñëpp koñ stade arène sénégalaise ngay dem, wala kipp koko, wala Baye Gaynde, wala nga dem Robert Delmas, wala nga dem Lambi Joola pour xaar maam góor gi. Su maam góor gi dugg see, bàkku maam góor gi moo gën a neex bëre maam góor gi. Da ngay xool maam góor gi li mu bàkku, naa ko def, naa ko wax, jaadu na weddi kay xanaa gis bokku ci. Xoolal ma yooyu bëreeg Duut Bakka Saar bët set, mu ni Duudu Bakka Saar wajaa seeru mbaam. Fekk combat bi metti, Duudu xeex ak moom xeex bu metti, mu ni ko Duudu Bakka Saar wajaa seeru mbaam, Duudu ma nan nga maa daan te bañ ma coo gaañ, ndax man dama doon wuta daan, yow ngay wutab néew.
Bëreeg Baabu Njambaan, dóor Baabu Njambaan, damm ñaari bëñi Baabu Njambaan, Baabu daan ko. Dimanche jot, maam góor gi dikk ni Baabu Njambaan mi ñuy soow, Baabu yaa ma teree siiw, maa la tax a jaal, te foo sañaree sañ naa faa muuñ. Xoolal ma yooyu. Ñoo dàq bëre, ñoo ëppoon jom. Léegi da ngay gis mbër mu yóbbu boppam ardo. Mbay Géey 5 heures la ko saa njàmbur dóor ba 6 heures mu daan saa njàmbur. Souleymane Diaw bëreeg moom Baye Gaynde dóor ko 5 heures ba 6 heures ñu muur ko delloo faas. Waaye lo Mbay Géey buy booy seet mbër mu amoon jom, am ngor, am fit, kooku mooy Mbay Géey le tigre de Fass. Te man faralu ma woon Fass de, mais dama lay wax xam-xam ndax histoire dafiy des. Mbay Géey combat bu mu bëree gaañu na, waaye mooy daan. Léegi mbër mu ñu dóor, da ngay dégg mbër ñu dóor mbër mu dem ardo naa médecin bi mënatumaa gis, même bu ma nee gis bu ko nee ñaata baaraam daal tàllal, mu ne ko 10 baaraam, fekk bëggatul bëre. Wala ngay bëreeg sa moroom mu cof la, nga daal di tëdd daanu ne dootu mënatumaa bëre, damm na sama bëñ. Ñoo ñee xamuñu woon loolu. Tubaabu joor bëri na ak Booy Bambara. Booy Bambara dafa dóor tubaabu joor ba mënatul gis. Booy Bambara di wax tubaabu joor goos demal faju ji, gaañu ko, mu ne ko duma faju ji, taxawal rek làmb ji jeex. Loolu moo doon làmb.
Am na solo.